Waaw, dafa am lu ma la bëgg a laaj rek. Affirmé wu nag, damay laaj.
Waaw.
Est-ce que Khalifa Sall ak Macky Sall ak Moustapha Niass daje nañu avant Khalifa Sall di dugg kaso? Dama lay laaj, dama laaj, affirmé wu, dama laaj rek.
Non, loolu amul.
Amul.
Amul. Daje Khalifa Sall dajewul ak kenn ci ñoom gannaaw ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng bi nga xam ne moo doon suñu secrétaire général parti. Avant muy dugg ci kaso bi, dajewul ak kenn ci leader politique yooyu.
Bon, léegi mën nañ commentaire.
Waaye ay ci waaw.
Bon.
Sa laaj bi dafa am na fu mu sukkandiku. Xam naa ne laajoo ko par hasard.
Voilà, man mënuma wax ni bi Khalifa Sall génnee kaso ba léegi daje na ak Macky Sall. Mënuma ko wax ndax awma ci firnde. Xam naa ne daal Macky Sall recevoir na ko comme ni recevoir leader yëpp. Par contre, wax entre ñoom ñaar par personne interposée mosul dàkk, mën naa ko wax. Wax bi nag yàgg na. Mën naa la citer ay nit ñoo xam ne aussi yàgg nañ def médiation seen diggante ñoom ñaar.
Loolu du ñàkk.
Defal ndànk rek ñu waxtaan, parce que Sénégal aussi ñëpp dañuy waxtaan, c'est ça la réalité. Gars yi, même bu ñu rayantee ci guddi, bëccëg bi, guddi gi dañuy waxtaan. Am na Libanais bu jege Khalifa Sall boo xam ne dafa yàgg a dox di wax ci diggante bi ak président Babacar Touré, ndem si Yàlla bi gaañu yàggul noonu. Avant Khalifa di dugg ak bi mu duggee ba pare yëpp, dox na ci lu bare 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 bare. Soham Wardini, maire Dakar, ah, avant, juste avant Khalifa di génn prison ak bi Khalifa génne yëpp, dox na ci lu bare. Donc Sénégal, y a toujours des passerelles. Amul maanaam communication bu dagg entre ñoom ñaar, mosul am. Am nañ aussi ay xarit comme benn maire bu nekk Marrakech, am nañ ay xarit comme ay nit comme maire u Paris ñoo xam ne dañu mos a wax seen. Voilà, donc communication bu dagg du am Sénégal, loolu amul, c'est pas vrai. Maintenant nag, est-ce que gis nañ ne récemment, man loolu dama ci am lu ma ci xalaat, man aw ma ci firnde, gëstu naa ko, gisuma loolu. Xam naa ni daal président recevoir na ko comme ni mu recevoir des leaders yëpp. Loolu laa mën a wax, parce que aussi nit booy seede da ngay seede loo xam. Mais par contre, communication moom entre ñoom ñaar, képp ko la wax ni mos na dagg, waxul dëgg. Te communication boobu, pour man, ba moment bi ñuy wax ni, waxuma ni wax nañ directement, mais dañuy wax par personne interposée.